Doon gouverner ba ñëpp naan changement, changement. Abdoulaye Wade di ñëw di gouverner noonu, ñëpp na changement, changement. Macky Sall ñëw def lu gën a pire ci dernier mandat. Ousmane Sonko ak Diomaye, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëwaat ci 2024 bi, ñu ngi def loo xam ni Macky Sall ak Abdoulaye Wade sax defuñu woon lu ne toll. Loolu nag fi mu lay yóbbuwaat rek mooy liptiir bi ñu digoon, kañ nañ ñu koy jox? Changement gi ñu jaayoon, kañ nañ ñu koy présenté? Lu bees li ñu doon wan, kañ nañ ciy teggat? Ku ci mel ni Adama Gaye, mën naa ci njëkkee. Fii la toog baamtu li ñu bari wax, jaaraat ci, maanaam journaliste bu nettali lantinoor gu sotti diw, ñu convoqué ko téye. Ndax waxu Adama Gaye li nga xam ni moom la nettaliwaat, wax ni daf ko jëlee ci ay nit, te ñoom dañuy gis seen ay plateau yu ci bari ñi farak ñoom di toog di ko waxtaanee, di ko wax directement, woowuñu leen, faalewuñu leen, toppatoowuñu leen. Adama Gaye ñëw toog fii wax ci, ñu convoqué ko, téye ko depuis vendredi ba léegi. Gëm naa ne nag ci li ma yaakaar mooy bu ñu ko yóbbulee procureur tey, procureur mën na ko libérer, ndax gisoon nañ ci Cheikh Yérim Seck bi mu fi jaaree ci lu mel nii, gisaat nañ ko ci président Bougane bi mu fi jaaree ci lu mel nii, gisaat ko ci suñu natango bi Kader bi mu fi jaaree ci lu mel nii. Bi ñu yeggee, procureur am na mat gu toll ni gis ni dossier bi du dossier bu ñu war a téye nit, mu libéré leen. Loolu ci laay wax ba tey ci mbirum doyen Moustapha Diakhaté. Comme li nga wax, Moustapha Diakhaté, Yàlla dogal na doon na nit ki nga xam ni à chaque fois li mu gëm la. Xam nga dama ne réew mi ñett a fi nekk, mooy kii par parloo ak ki mere nit ak ki far. Ki far li mu def aayul, far aayul, waaye ñaar dafa aay, muy mere nit, maanaam jàppal nit ki en ba lu ko dal ci lu metti nga yéene ko ko, donte teguwul ci dëgg. Mere nit ki ba luñ ko xalaatal ci lu ñaaw nga ne moo ko def wala moo ko wax, na ko dal. Par parloo nag mooy à chaque fois nga jàpp ne lu nu def nit ki far ci beneen camp, ki farut ak yow camp dagan na, luñ ko def war na. Moustapha Diakhaté li mu wax ba ñu jàpp ko, Cheikh Thioro Mbacké wax na lu ko gën a rëy di taxawaalu. Cheikh Thioro Mbacké, honorable député bi nekk Touba, toog na yor micro, àdduna bépp di ko seetaan, mu ne képp koo xam ne bugguloo Ousmane Sonko, sa ndey liggéeyul. Waa Ousmane Sonko ñi ko voteel, bu dee moom nañu moom ci ñoom lañuy compter ci ñi ko bëgg. Ñi ko voteel ci élection yi ñu génn de matul 2 millions habitants. Sénégal doon 18 millions habitants. Li ko voteel matul 2 millions, wala mën nga ko jox 2 millions yi. Léegi yeneen 16 millions habitants yépp nga ni bëggu leen Ousmane Sonko, kon seen ndey liggéeyul. Pourtant 16 millions yooyu ku nekk ngi ci biir. 16 millions yooyu ñu nekk ngi ci biir. 16 millions yooyu tooñ na ci ñoo xamante ni si ñoom seen yoon nekkul ci ay waxam, seen yoon nekkul ci jëfi politique, seen yoon nekkul ci ku ñuy bëgg ak ku ñuy bañ, mu tooñaale leen. Waaye léegi ku wax lu toll noonu ñu bàyyi la, ndax war nañoo mën a téye Moustapha Diakhaté ci ay waxam? Nit génnaat na bokk ci ñoom daat ne nañu dooleel xale yi ci internet bi, ñu continuer di saaga xale yi far Pastef, comme Pastef fa yor pouvoir bi, na leen dooleel ñu continuer di saaga, ndax dañoo war a saaga. Képp ku wax jëm ci Ousmane Sonko wala nga wax jëm ci Pastef, dañ laa war a saaga. Kooko tey ba tey mi ngi traîner, mu ngi ci internet bi ba tey di wax ay waxu dofam, di wax ay waxu naataxunam. Faa nag li xew muy convoqué nañu ki nga xamante ni si mooy Adama Gaye, téye ko vendredi ba tey. Convoqué ki nga xamante ni si mooy Moustapha Diakhaté, téye ko vendredi ba tey. Moustapha Diakhaté nag, diirub muy ànd ak Cheikh Anta Diop ci wàllu politique ak tey, man dama gëm ni noppiloo ko ci politique, képp ku koy jéem yaay mujj a sonn. Convoqué nañ keneen koo xamante ni si moom it mu ngi woon ci coalition bu Thierno Alassane Sall, muy Cheikh Thiam. Cheikh Thiam benn jeune la bu dëkk Touba, nekkoon États-Unis, ñibbisi di def politique. Convoqué nañ ko, moom it war naa wuy ji tey wala suba.
Invité woon naa ko ci veille Tabaski bi.
Voilà, Cheikh Thiam moomu convoqué nañ ko, moom it mu war a wuy ji. Waa léegi est-ce que kilifa du génnaat tëggaat son boobu mu ne ni nga yendoo nar ko yeewoo noonu ngay fanaane, ku wax ñu jàpp tëj ràpp condamné? Ba mu koy wax de lu mel ni rek la nguur gi fi nekkoon doon def.
Alors Bu ñu xoolee tam ci kaw président Moustapha Diakhaté, parce que Ñu ngi ne dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ne peut-être moom moo tax ñu dem convoqué, te gisoon nañ fi un certain, je sais pas, Diallo boo xamante ne yëkkati woon na lu pire, saaga ndey sénégalais yépp pratiquement, te kenn woowlu ko.
mooy ku wax xalaatam.
Alors ndax lu nu mel du ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy deux poids deux mesures bi ñuy faral di wax, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, surtout ñu bëgg a jël li débat politique bi def ko ci mbir justice?
Xam nga dafa am kumba mu ndeyam di dund ak kumba mu ndeyam faatu. Fu ñu ko denc nag xamaguma ko, yan armeel nañ dent kumba mi ndeyam faatu xamaguma ko. Waaye li wér te wóor mooy, xam nga Diallo boobu yaa ngi koy wax. Diallo, dama la jox exemple ci Cheikh Thioro. Diallo moom dafa taxaw boole sénégalais yépp saaga leen ndey, arrière ci, jéggaluwu ci, dawu ci. Am na leneen, barki Dembo Ndiaye, ki ñu naan Azoura Fall génn na tudd waajuru Barthélemy Dias saaga ko. Ndax da ngaa digg kenn convoqué wala kenn woo ko? Gis nga justice ni muy tëddee nii, Sénégal gépp nangu nañ ni ku far ak Pastef, ku ànd ak Ousmane Sonko, loo wax mu jig la. Waaye ku far ak beneen camp bi, wala nga ni bokkoo gis-gis ak Ousmane Sonko, lépp loo wax du la jig, loo def dina la jiga di, lépp loo xamante ni si dugg nga ci, à chaque fois, tout le temps, yoon mën na la ci fekk dal sa kaw, moo xam muy lu tegu ci dëgg wala lu tegu ci dëgg. Loolu nag fi mu lay yóbbu rek mooy dañu jël justice, jël loxo politique rax ko ci ba mu saf ci sàpp. Moustapha Diakhaté lan la wax? Baatu alaku, lan mooy baatu alaku? Baatu alku du saaga. Chaque jour ma ne leen pénc mi dafa am ay langu wolof yu fi nekk yoo xamante ni si saa buñ ko bëggee criminaliser ba pare wàññi ko ne dañuy jël baatu wolof dugal ko ci l'école yi di ko jàngal xale yi, su boobaa baat bi day manqué. Alku, des fois nit di tëkku doomam naan ko bu ma la fekkee nga alku. Kan moo yéene doomam lu metti? Kan moo yéene doomam lu bon? Bu doon baat bu bon kenn du ko wax sa doom. Des fois nit di tëkku rakkam na ko bu ma la fekkee nga alku. Kan moo yéene rakkam lu metti? Kan moo yéene rakkam lu bon? Bu doon lu bon kenn du ko wax sa rak. C'est-à-dire day baat boo xam ne ñi koy réyal duñu ay waxkatu wolof wala amuñu écoute ci kàllaama wolof. Léegi nag tey Moustapha Diakhaté ci baat boobu, xam nga fu ñuy yóbbu? Mooy arrière démocratie ci ginnaaw ba mu nekkaat ndaare. Gis nga réew mi fa, bu ñu waxantee dëgg, dañ nañu woon ñi yoroon réew mi démb ay sàcc lañ. Bu ñu gañee assemblée dañ leen di topp jàpp leen.
Très bien.
Ñu gañee assemblée, gis ni sàcc yooyu ñu tudd ñëpp amuñu preuve. 29 milliards yu Mame Mbaye Niang, doo gis preuve bi. 94 milliards yu Mame Boye Diao, doo gis. Mamour Diallo, pardon, doo gis preuve bi. 600 milliards yu Alioune Sall, doo gis preuve bi. Ak yeneen milliards yu bari yu ñu yàgg a tuddal ay nit, doo gis preuve. Léegi nag comme dem nañ ba yooyu ñu waxoon amul te mënuñu cee génne ay preuve, léegi dañ naan nañ déglu Sen TV, nañ déglu 7TV, nañ déglu RFM, nañ déglu TFM, ku fa wax nañ déglu Zik FM, ku fa wax jëm ci ñun bu ñu arrangé wul ñu jàpp la nga remplacer. Kon léegi waxkat yi, ñi nga xam ne ñoo war a opposé wala ñi nga xam ne ñoo war a wax seen xalaat ci réew mi, ñooy remplacer ñi ñu jiñoon ay sàcc te ni woon bu ñu ñëwee ñoom lañuy jàpp pour ñu indi alal réew mi. Léegi nag réew mi.
Très bien, pour daaneel.
Ma daaneel. Nekk ci biti, est-ce que nekk ci kaso bi gënu koo simple? Ku nekk ci kaso bi dépasse mën na laa wàcc donte 2 weer, 3 weer. Réew mi ku doon dépassé 1000, léegi 2000 ngay dépassé te teewul daañu la tàllalaat loxo. Woyofal bii ñu tuddee woyofal daa gën a diis. Démb courant diggante 11h 23h ba 1h du matin, courant coupé na ci trois fois, ci quatre fois ci côté bi ma féete. Daa mujj may jóg taxaw ci kaw di tooñ waa quartier bi.